Pour mu jàngal ñu ñun, parce que Yàlla amoon na kattan, amoon na doole, yooyu yëpp bañ a nekk. Mais lu tax mu nekk? Mu nekk jàngat, mu nekk jàngat ñeel ñu nekk ci ñun dañoo war a lor muy muñ. Gis nga Quraysh fi jaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Taayif, ca Makka, ca lépp, Yàlla nangu lor yi wàcc ci moom ngir darajaam bi yokku. Ànd ak loolu yëpp duñ mën ci moom dara. Yàlla feeñal ci ne pexe nit ñi ak seen yéene, yaa ngi dégg, bu neexul Yàlla du am. Ndax yéeféer yi di amoon ci kàttan ak doole, su taxutoon ximaaya bi nga xam ne moom la Yàlla def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko wax ne wallaahu ya'simuka mina naas, kon ñu mënal ko dara. Xam nga ne Quraysh yi toll, ponk ñu toll, am alal, am lu nekk, di pexe benn nit rek bu génn ci ñoom ne ashhadu an laa ilaaha illallah. 23 at ñi combat ak benn noonu ñu daal, loolu doole Yàlla. Ba léegi leçon bi dina jàngal tey ne bul yaakaar ne ki ngay lor mu noppi dafa ñàkk fayda. Islam rek lay appliqué. Léegi-léeg ngay lor nit mu noppi, nga yaakaar ne sa gàllaaje tax, wala moom dafa ñàkk fayda, wala dafa xam, fekk xam na wallahi day jaamu Yàlla ci loolu, day jaamu Yàlla ci loolu. Mu mel ni ñàkk fayda la, fekk du ñàkk fayda. Islam yi ñu jàngal toujours ne jullit bi nga xam ne day lor, day muñ loolu jullit ñi, ñu di ko lor muy muñ, moo koy jullit bi nga xam ne nangu loolu, mooy ki nga xam ne nangu di lor. Xutba gi jàngal ñu aussi ba tey ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li nga xam ne nii tax na mu am réussite totale, tax na mu am ndam ci woote bi, mooy ne dëggu ak gëm boo xam ne amana rasul ak gëm gum gëm ko bu Yàlla moo ko yónni, ak sidq boo xam ne mu nekk ci moom, tax na Yàlla may ko ndam. Moo tax ñu jàng tey as-sidqu shifaa, looy def dëggu ci rek, Yàlla la may ndam. Bëri na ñu ñomee DG bett nga koy jëw, bett la ngay tricher, bett la loolu ñàkk dëggu la, mu am ñàkk confiance ci yow. Moo tax dëggu, dëggu mooy saafara, mooy bunt bi. Dëggu moo lay yëkkati, dëggu moo lay may, dëggu moo lay muccal. Foo làqatu fu muy ci dëggu rek, bés mën naa ñëw nga weer, bés mën naa ñëw nga weer, parce que Yàlla moo lay weer, Yàlla moo lay weer foo xam ne yaakaar ñu ko. Kon nag ders baa ngi noonu, ajuma ji tey leçon bi dañuy jàngal lan? Dañuy jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naa ñu dëggu. Moo tax yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, bés bi nga xam ne ñi dëggu woon seen dëggu dañ leen jëriñ. Yàlla, ñi nga xam ne dañoo dëggu woon bés penc, seen dëggu boobu, seen wax dëgg yi ak seen dëggu ak nit ñi, yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum, saadiqiina sidquhum. Kon loolu nekk na loo xam ne ñëpp na ko wóor. Minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi. Minal mu'miniina rijaalun, am na ci ñi gëm Yàlla ñoo xam ne li nga xam ne communiqué ko soo dëggu nañ ci, dëggal nañ ko ci. Kon dëggu am solo, leçon bàyyi ko jàngal. Yàlla Yàlla may ñoo xam ne dañuy dëggu ba pare di dëggal. Dëggu di dëggal mooy di wax dëgg ba pare di def dëgg. Yàlla Yàlla def suñu xol yi bu ñuy tricher nekk. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla buñ bañ kenn, Yàlla buñ ñëwoo kenn, Yàlla Yàlla may ñu yéene ñëpp lu baax bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla Yàlla defal jàmm Sénégal, Yàlla Yàlla defal jàmm ci suñuy kër, Yàlla Yàlla defal jàmm ci suñu mbedd, Yàlla Yàlla defal jàmm ci suñu assemblée, Yàlla Yàlla defal jàmm ci lu ñu dugg. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, wa salaamun fi dunya wa salaamun fil aaxirati, wa salaamun fi Sénégal, wa salaamun fi Palestine wa ma hawlaha, wa salaamun fi Sudan wa ma hawlaha, wa salaamun fi jamii'i anhaa'i al-aalam, wa salaamun fi hadha al-makaan, wa salaamun ala al-mursaliin, walhamdulillahi rabbil alamin.